Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Nuyu sang yu tedd yi nekk ci mbaar mi yëpp, sang yu góor yi ak jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Ñu ngi nuyu bu baax Baye Wade ci itteem, ci mbaaxam, ci nangoom, ci nangu tontoom, ci nangu toppam. Ñu ngi ko ci gërëm, di ko ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk maqaamaam, yal na Yàlla yokk darajaam. Gannaaw loolu, kenn amul baat yoo mën a firee lii bésub ngoonu tey gii ci lim làmboo ci nite, lim làmboo ci jullite, lim làmboo ci xam sa bopp. Ndax dëgg-dëgg nite mooy fexe sa digganteeg nit ñëpp nga am relation yoo nga am ak ñoom, relation yoo xam ne boo xewloo mu feeñ. Loolu ku nite moo ko mën a am ci nit ñi, waaye ku nite wut mënta am loolu ci nit ñi. Jullit la, ndax pas-pas bi ñu am ci suñ diine ak yi ñu suñ diine sant, bokk na ci nit ku dëddu ay doomam di ko ñaanal gannaawam. Dañuy wax ne daanaka liggéeyam mooy continuer. Bon, mbir la moo xam ne mbiru jullit la, waaye ba tey mbiru jullit la parce que ñi fi teew ñëpp, alhamdulilah rabbil alamina, ay jullit lañ yoo xam ne dañoo bëgg a fàttaliku démb, yoo xam ne boole woon na leen ak Muntaxa, te bésam bu ñëwee mooy ñëw na rek, ala fokk ñu ñëw beesalaat relation yooyu nga xam ne relation yu tegu fi mu war a tegu la, fu mu war a tegu ci diine, fu mu war a tegu ci nite, fu mu war a tegu ci xam, fu mu war a tegu ci respect. Yooyu yëpp moo indi jotaay bi nga xam ne làmboo na loolu, ndax ñi fi teew ñëpp ay kilifa yoo xam ne ay borom xam-xam lañ, ay borom xam-xam lañ yoo xam ne ñu ngi toog di wax ak nit ñi ci xam-xam. Dara gënta cher loolu, ndax toog ak borom xam-xam rek, yonent nee na xool kanamam, yonent nee na dina ko jot ci ay bàkkatam. Bon nag ñu ngi toog ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi yaakaar Yàlla dina ci yégalee suñuy bàkkaat ñun ñëpp ci barke jotaay bi, ci barke borom xam-xam yi toog. Ñu ngi toog encore ngir fàttaliku taarix, parce que Muntaxa juzu la ci taarixu Médina. Bon, kuy taxaw di fàttaliku koo xam ne juzu la ci fàttaliku ci taarix bi, bon yaa ngi fàttaliku taarix yëpp. Te kuy fàttaliku taarix yi, kuy fàttaliku taarixu Médina, looy fàttaliku mooy yaa ngi fàttaliku al insaan mujahid fi sabilillah, yaa ngi fàttaliku nit koo xam ne ay nit ñoo xam ne seen dund yëpp jox nañ ko Yàlla, di ko liggéeyal ngir bokk ci ñi nga xam ne yarfauna kalimatallahi tabaraka wa taala, ak lu mu leen mën di coûter jaral na leen ko. Bon, kuy fàttaliku taarix itam yaa ngi fàttaliku ay nit ñoo xam ne dem nañ bàyyi la fi, waaye liñ la bàyyee yépp amul benn moment boo xam ne du da nga koy bégee, da nga koy kontaanee, ndax amul kenn, amul benn moment boo xam ne di nga yëg ne nit ñi ma àndal dëgg-dëgg tardeel nañ sama dox, tardeel nañ sama bopp. Waaye waxtu wu nekk rek da ngay gis ne yaa ngi dooleeku ci mbooleem dooleekuwaay yi. Dooleekuwaay yi bi ci gën a am maanaa mooy dooleeku ci xam-xam, ndax boo dooleekoo ci xam-xam rek, li ciy topp yépp mooy ne dinaa dooleekoo ak yaru, dinaa dooleekoo ak mbaax, dinaa dooleekoo ak bëgg lu baax ak bëgg ko samp, dinaa dooleekoo lépp loo xam ne xam-xam santaane na ko ci jokku mbokk, ci jokku xaritoo, ci ànd ngir Yàlla. Loolu yëpp boo dee mooy taarixu Médina. Kuy fàttaliku Médina, yaa ngi fàttaliku taarix yooyu nga xam ne dëgg-dëgg ñooñu romb ci Médina ñoo ko fi saxal bam sax. Te ku toog fii ci ñun rek yaa ngi yëg ci sa bopp ne vraiment ñi ma àndatooñ soppi nañ ma, ma nekk valeur, soppi nañ ma, ma nekk valeur, soppi nañ ma, ma nekk nitu valeur. Ndax nitu valeur mooy du nitu xaalis, parce que xaalis du dem, du nitu àddina, parce que àddina du dem. Mooy nitu valeur mooy koo xam ne waxtu woo toogeek moom rek yëg ne soxla nga ko, te soxla woo ko xaalis parce que amu ko, soxla woo ko daraja parce que amu ko. Waaye da nga gis ne kii bëgg naa toog ak moom, kii bëgg naa ko déglu.
Parce que valeur moo nekk foofu, te ñiy toog fii ñëpp daanaka ñoom ñëpp loolu mooy seen jikko, loolu mooy seen melokaan, parce que loolu lañ xam, loolu lañ nàmp, te ku nekk la nga nàmp rek loolu ngay, dañ koy waxee, loolu ngay gàll. Ku nekk la nga nàmp rek loolu ngay gàll. Bon nag, jotaay bii nga xam ne jotaayu lu nekk la ci mbaax, fàttaliku, te fàttaliku rek déjà mooy dëgg la, fàttaliku dina métti, comme ni ko Baye waxee ci ay woyam ne fàttaliku dina métti, waaye fàttaliku itam quelquefois dana neex. Boo fàttalikoo Baye, mu wóor na la ne mënatoo toog ak moom, dara gënta métti loolu. Waaye boo ko fàttalikoo itam nekk ka kenn mënu laa tàggaleeg moom, ba tey itam fàttaliku bu neex la. Te fàttaliku ne kenn mënu laa tàggaleeg moom, loolu rek moo fi nekk. Kenn mënu laa tàggaleeg moom, parce que bu fi jëmmam nekkut itam, yëppam a ngi fi, mbaaxam a ngi fi, xam-xam a ngi fi, dogoom a ngi fi, bëgg nit ñu baax mi ngi fi, bëgg a yëkkati ku bëgg a dolli mi ngi fi. Nit ñaa ngi ciy góorgóorlu, nit ñaa ngi ciy def seen kemb kattan. Bu ko defee, su fekkee nag ñu ngi am waxtu woo xam ne toujours ñu ngi am ay jotaay yu mel nii, di fekkee, di waxtaan, di fàttaliku, di fàttali wante lan lañu war a def ak lan lañu war a bëgg ak lan lañu war a jëm. Dëgg-dëgg loolu yëpp dafay wone ne école bi nga xam ne Cheikh Ibrahima ak ñooñam sampoon nañ ko, ba tey école boobu mu ngi tegu ci kaw ay tànkam yoo xam ne tànk yu dëggu la, tànku mbaax, tànku kawe, tànku liggéey, tànku dolli, tànku tabax nit, tànk def nit mu doon nit, mu doon nit, mu mat nit. Parce que nit bu doonul nit vraiment, ay sentiment am dañ koy rey. Ay sentiment am dañ koy wax ne ay gis waaye yow nangam, waaye yow nangam, waaye yow nangam. Fekk yàgg moo sa bopp la, sa bopp rek ngay wax, waxoo keneen. Waaye yooyu yëpp nag, boo amee ku la ci génne ba nga xam ne lii la, fii moo war a xew, lii moo war a xew, lii ci laa war a ànd, nga ànd ci ak nite, vraiment kooku Yàlla dimbale na la. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla dimbale. Ñu nosu, ñu nosu. Bu ñuy nosu, nosuwuñ ci buumu kenn lu dul ci buumu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu am yëg. Bu ñuy am yëg, yëguñ kenn ku dul Cheikh Ibrahima. Ñun ñëpp suñu yëg rek Cheikh Ibrahima la. Moom ngay xoolee kii, moom ngay xoolee kii, moom ngay xoolee kii, moom itam moom lañ lay xoolee. Bon, yëg gi yëpp nasu na. Yàlla ñu ci Yàlla gën a nasu, ñu gën a xam, ñu gën a ànd ci loolu. Nañ góorgóorlu bu baax itam di fàttaliku ne jotaay yu mel nii jar nañ ko, surtout rawatina jamono bi nga xam ne jamono bu compliqué la, jamono bu jafe la, jamono boo xam ne kum neex rek nga ubbi sa làmmeñ wax lu la neex. Xam nga, xamoo li ngay wax lan lay tekki, xamoo ko, li nga wax loo ci jublu xamoo ko, mais am naa làmmeñ, am naa waxukaay, am naa droit wax, naa wax rek. Vraiment c'est compliqué. Te loolu moo xew ci jamono bi, moo xew ci jamono bi. Maa ngi fàttali ko Baye daan nañu wax bi ñuy jàng, mu ne: "Jàng leen, jàng leen bu baax de, jamono ngi ñëw, dinañ leen déglu. Bu boobaa bu ngeen waxee te waxu leen lu awut yoon, boobaa dina métti ci yéen de. Bon nag na ngeen a jàng bala ngeen agsi ci jotaay boobu, jotaay boo xam ne dinañ la wax ne waxal." Bala ngeen, daan nañu wax ne jàng leen bala ngeen a àgg ci jotaay boobu. Moo tax ku war a jàng na nga jàng. Ku jàng itam, continuer di jàng, parce que jàng du jeex. Bër bu set nga am leçon bu bees boo xam ne amoo ko woon démb, nga am baat boo xam ne amoo ko woon démb. Bon nag jàng du jeex, xam-xam du jeex. Bon nag boo ci xasee nekk, nekk ci rek, te bu ci tayal, te ñeme ko aussi, ñeme ko, ñeme ko bu baax, ñemeel xam-xam, parce que loo ragal rek mu ragal la, loo ragal rek mu raglu. Waaye loo ñeme itam rek, xam ne lu war a nekk la, noonu la ko Yàlla bindee, dañ ci war a bokk, dañ ci war a ànd. Yal na Yàlla gën a dimbale Médina, dimbale doomi Médina, dimbale magi Médina, dimbale ndawu Médina. Yal nañu Yàlla taxawu ba ñun ñëpp, kenn ku nekk yow yaay xaadimu ummati Muhammad. Du man kenn, du man kenn. Dama bëri tiitar rek wax ne moom la, waaye ñun ñëpp moom lañ. Ñun ñëpp xaadimu Muhammad lañ, sallallahu alayhi wa sallam, parce que ku nekk ci loolu ngay xëy, ku nekk ci loolu ngay xëy. Yaa ngi xëy di julli, yaa ngi oor, yaa ngi saraxe, yaa ngi jokk mbokk, yaa ngi, te loolu mooy Muhammad, loolu la fi nekk. Bon nag ku ci nekk rek yaa ngi nekk xaadimul umma. Yàlla nañu ci Yàlla gën a taxaw. Ñu ngi séentu koor gi tey ci guddi. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale, ñu oor ko ak jàmm, oor ko ak dal, oor ko ak nangu ko, oor ko ak bànneexoo jaamu Yàlla, surtout bànneexoo jaamu Yàlla ci sa biir, ci sa xol, ci sa yëg, bànneexoo jaamu Yàlla. Yàlla ñu ko Yàlla may, ñu màngee ko koor gi, yokkuñu ci fu nekk nag, ci zahir ak ci baatin. Yàlla ñu Yàlla taxaw.
Imam Assane daana wax bu koor gi jublu saan, nit ñi di wax jafe, mooy leer borom koor gi dina oor kooram, nañ leen dem rek. Voilà, incha Allah, bu kenn jaaxle dara, borom koor gi dina koor kooram. Li ci war yëpp dina nekk. Jazakumullahu xayran wa shukran.
Ay Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass moom lañ doon déglu ay kàddu noonu. Tarkalla, macha Allah, ñu ngi wéy rek di ànd ak yéen fii ci ziara Cheikh Mouhamed Mountakha, Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass. Ñu bàyyi leen ak Cheikh Maam Alhaji Mountakha, moom nga xam ne moo yor programme bi. Waaye ci biir loolu, naatiqu rasmi bismil hadara al ibrahimiya, Cheikh Mouhamadou Mahi Seydi Mawlaay Aliou Cissé egsi na léegi moom tam.
Macha Allah, alhamdulillah. Waa ñun tàllal loxo ñun ñëpp, sëriñ bi ñaanal ñi, ñu wax amin ya rabbi. Ñëpp nañu wax amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi, alhamdulillah. Macha Allah.
Boy, yemi te micro bii la ñuy waxee bii. Saa teel micro bi ngir Yàlla ak Rasulullah, lii ñu métti na. Ngeen jël micro yi jaawale ko. Saa man dama sonn boobu léegi maa ngi.
Allo, allo, xoola, kaay, kaay, eh, kaay, kaay, allo, allo, allo. Waaw, macha Allah, suñu bàyyi Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass teew na, waaye suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Ali Cissé naatiqu rasmi teew na ci jotaay bi. Macha Allah, loolu yokkute la ci kaw yokkute. Ñu ngi leen di tatagal bu baax, ñu ngi tatagal Cheikh Mouhamadul Mahdi, di tatagal Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé. Waaye ñu ngi fi am ay gan, ay gan yu tedd it. Cheikh Abdullah ibn Cheikh Mouhamadul Aqibu teew na, Seyda Ali ibn Cheikh Mouhamadul Aqibu teew na, Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Ousmane Ndiaye teew na, ak suñ baay Cheikh Abdoulaye Thiam mu Sëriñ Mamoun Niass teew na, Cheikh Ahmad Tidiane ibn Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahim Niass teew na, Cheikh Mouhamadul Michri Fall mi ngi ñuy yónnee kàddum léegi di wax ne dafa am ngànt, waaye xolam mi ngi ci jotaay bi, waaye dafa xaw a am ngànt. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggil ngànt loolu. Cheikh Imam Mokhtar Diallo mi ngi teew yee ca ngaan, ak Cheikh Nouruddin, ñoom ñëpp ñi ngi teew, ñi ngi tatagal gan yëpp. Kon lu ñu def, su fekkee sëriñ bi lañuy xaar, ñu lañuy julli timis. Buñ jullee timis rek ñi continuer jotaay bi, jox sëriñ bi présenté ko, mu def conférence bi nga xam ne moom la baaxoo woon def at mu jot. Bu ko defee, buñ paree, ñi continuer jotaay bi. Kon Cheikh Mouhamad Bachir wala ana Naziru Diouf mu ñëw. Naziru Diouf, ñëwal nga nodd. Waaw, Cheikh Abdoulaye Thiam teew na mu Sëriñ Mamoun Niass. Waa kër Thierno Hassane Deme teew nañ, waaye ñoom ñëpp buñ jullee timis ba pare dañ leen présenté. Kon ñu jox Cheikh Nazir Diouf mu nodd.
Kon mbokk yi rek, ñu julli timis incha Allah. Bu ñu julli timis ba pare rek, ñu continuer waat àndaat ak yéen. Jaa ngeen jëf, ci kanam tuuti ñu ñëwaat ànd ak yéen incha Allah.